Am lu koy sabab lu baree bare, waaye dinañ ci tudd yenn. Bokk na ci ak réer, bokk na ci li sabab tawati xol, umpule. Nit ki mën naa bëgg lu baax, waaye bu xamut lu baax, ñàkk xam googu mën na koo indil mu def ci njaaxum loo xam ne di koy indil tawat bu jëm ci xol. Kon ak réer moo ci jëkk. Ba ci des mooy lu mel ne ay fitna dana waral tawatu xol. Su fitna nag bu ñu ko wax mooy lii xew jamono bi ñu toll, lii xew nga xam ne day mel ni yéefar yi weddi woon Yàlla, suñu borom xam-xam ci kaw nag sinu nangoo sonn. Ndax boo xoolee ni dogal bi Yàlla la, waaye lu ci ëpp it nag boo xoolee da nga gis leen ko may mooy dañoo nangoo sonn. Dem nañu ba ndar képp adduna bi ba nga xam ne yow jullit bi dañuy ubbi benn bunt boo xam ne Yàlla daf ko araamal ci yow, ne la jaaral fii, boo fi nanguwul jaar ñu la ko yaa foo xam jëmal, boo defee doo mën a jàll. Loolu mooy lii xew léegi. Jamono bu ne ñu ngi bind leetar, ñu ngi téléphoné di laaj ndax intérêt bancaire yi mënees na ko jël nangam naa. Man leen intérêt bancaire mooy riba bi Yàlla doon tere. Li am nag mooy dañoo sakk buntu yëpp ba mu des benn bunt boobu, ñu ne la boo fi jaar doo dund. Bu ko defee nag fitna ngoog. Fitna jooju bu suñ borom defee nga moytu ko, dana la ubbil beneen bunt. Ndax bi suñ borom di wax wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, dafa am lu tëj. Loolu mooy dañoo tëj bunt yëpp ba mu des benn, te boobu dafa arab, ñun la fii kat bu mën a jaar nga lànk. Yàlla ni boo ragalee Yàlla ba lànk loolu lii ñu la doon def loo ngir topp ma, dinaa la ubbil foo jaar feneen la ko mën a jaar. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Mel ni kon fitna bokk na ci lii indi tawati xol, bokk na ci. Naka noonu topp bànneex, topp bànneex boobu. Naka noonu nit ki sàggane tudd Yàlla, sàggane fàttaliku Yàlla, mën na koo indil tawati xol. Waaw, ndax it ñi ngeen def dajaloo jàng Alxuraan, jàng xasida, fàttaliku Yàlla, lu am solo la. Ko ko defutoon fi mu toll mën naa am sax mu dem gis tubaab bi ñuy xëyee ko kon mu jaxasoo ñoom ba jàpp ne ñoo nekk ci dëgg, mu far nekk ci leneen lu kenn xamul. Tawati xol dal ko ba tawati jooju mën naa dem ba rey xol. Naka noonu àndandoo yu baaxul dana indi tawati xol. Àndandoo yu baaxul moo tax nit ki buy ànd na tànn àndandoo yu baax. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni booy ànd na nga ànd ak ku baax, waaye bul ànd ak ku bari lu muy xeemem, bul ànd ak ab dof, bul ànd ak ku manqué, bul ànd ak koo xam ne sax doo dolli ko ci moom am xel, doo ci dolli ko diine. Booy ànd na nga fexe ba ka ngay àndal na nga dolli ko ci moom dara, muy àdduna ba àllaaxira, waaye bul ànd ak koo xam ne ab dof la boo xamante ni doo ci dolli ko dara. Wala tusaahib xumran aw zara. Naka noonu bokk na ci li sabab tawati xol lekk lu araam, lu mel ni lekk riba ak ger. Loolu mën naa tawatal xol ba xol bi tawat. Danañ ko leeral ci kanam tawati xol lan mooy lan, nan lay mel. Naka noonu bokk na ci li koy sabab lu la neex xol, nga xam ni amoo frontière ci sa xol, te suñu borom digal jullit yu góor yi ci Alxuraan yi, qul lil mu'minina yaxuddu min absaarihim, ni yonente bi nee leen na ñuy damm seen gis. Wa qul lil mu'minaati, ñeel jullit yu jigéen yi, yaxududna min absaarihin, dañuy damm seen gis. Léegi nit ki saa bu boyalee ab gisam di xool lu ko neex, mën naa dem ba gis loo xam ne du ko mën a lijjanti te dana ko andi tawati xol. Loolu moom Sëriñ Tuubaa di wax ci naaj ju di wax ni ra'ayta alladi laa kullahu anta xaadirun alayhi wala an baadihi anta saadiru. Ndax boo boyalee sa gis di xool lu neex rek mën ngaa dem ba gis loo xam ne doo ko mën a muñ, genn wàll gis doo ko at. Naka noonu jëw ak rambaaj ak àdduna, jiital àdduna ci mbirum ëllëg, mën naa dem ba sabab tawati xol. Xol bi tawat nag ma wax ni mooy xolu lu ëpp ci nit ñi, mooy xol boo xam ni ak dunda ngi ci, waaye dafa amit tawat ci biir. Dund gi mooy bëgg na Yàlla, loolu moo ëpp ci nit ñi, bëgg Yàlla, bëgg lu baax, fu ñu wootee lu baax nga dem at caa jox sa alal, at caa sonn, at caa sonn. Waaye nag yeneen a ngi ca pegg ba yoo xamante ni bu ñu ko wootee nga dem wujju ko rek. Loolu nag moo ëpp ci nit ñi, ñu ëpp ci nit ñi xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an la ñuy dund. Mooy danañ def lu baax a baax, waaye nag njaaxum yu bari dañuy def. Bu ko defee nag kooku moom xol bu tawat la yor, nañ seet nuñ faje xol boobu ba mu set ba nga xamante ni dana mucc ci yu bare bare bare.
Waaye ki nga xamante ni toujours rek bu ñu wootee lu baax mu wuyu, bu ñu wootee lu bon mu wuyu, kooku xol bu tawat, ndax yëg na ak mbaax waaye yëg na ak soxor ci biir xol. Yëg na ak bëgg àdduna, yëg na kañaan ci xolam, yëg na ci ak rëy, yëg ci yéem boppam, yëg ci bëgg ak kawe, yëg ci ay yàqu-yàqu yoo xam daal lu ko dal lu romb rek. Bu defee nag xol bu mel noonu moom nga xamante ni bëgg na lu baax, waaye am na yeneen jikko yu nekk ci moom, day mel ni day nekk ci diggante ñaari yu war. Mën naa wujji ki koy Yàlla kese kese ji, mën naa wujji àdduna kese kese, daa nekk ci ab diggante. Moo tax bu Yàlla dogalee mu faj bu wér, benn xol lay daal doon léegi, muy xol bu baax nekk léegi ak ba dee. Moo tax yonent bi bi mu demee bay misaal, dafa misaal ne xol yi ñaar lañ. Mu benn hadis boo xam ne Xusayfatu bnu Yamaan moo ko nettali, di wax ne yonent bi nee na fitna yi suñu Boroom daf koy won xol yi, daf ko ci exposé fitna par fitna, mu mel ni banti, comme ça, mi ngi mel ni banti basan bu mu andi won ko xol bi, bu ci d'accord ñu tombal ko ko benn tomb bu ñuul. Bu fekkee d'accord ci, xool na ni lii fitna la ndax dëppoo ak li Yàlla bëgg, mu gàntal ko, ñu tombal ko benn tomb bu weex. Fitna yi dañ koy won xol yi. Xol bu ñu ko won, bu ci d'accord day def benn tache bu ñuul ci xol bi. Bu fekkee ne xol bi xool na gàntal ko ni li Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, ñu defal ko benn tomb bu weex. Yonent bi dina mujj nag ñaari xol képp am. Xol bu ñuul kukk boo xam ni du xamante lu baax, du xam lu bon, la muy xam daal mooy bànneexu bakkan, ak xol boo xam ne day weex tàll, benn fitna du ko lorati, bu ko àddina fitna du ko mën mu ne ñaari xol yooyu moo am. Suñu Borom digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Alxuraan ne ko nga fóot sa xol. Yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir. Siyaabaka jooju ci bu dee làkku arab la dañu jàpp ni ay yére lay tekki, waaye borom xam-xam yi dañuy wax ni siyaabu xol lay tekki fii, da nga setal sa xol lay tekki. Waaw, laabal xol boobu nag ak setal ko moom tam dafa am ay moyens yu ñuy jaar pour setal xol.